Milliards rees juddu, donte sax premier ministre dalaloon na leen, rax ci dolli kilifa yi jël ci ay engagement yu bëri, procureur de la République addu ci, waaye ba léegi amul benn acte majeur boo xam ne kilifa yi jël nañu ko ngir leeral gestion fonds force Covid 19, xaalis boo xam ne askan wi yëpp ñoo ci jàpp ngir xeex Covid 19.
Njaw ma ngay desoo xambin ba léegi ci mbirum gestion wala ŋàbbin wi soxal Covid 19, ginnaaw rapport Cour des comptes ak révélation yi mu andi. Gis nga docteur Bousso mi nekkoon au cœur du dispositif, li mu ñaalo ci ŋàbbin wi.
Waaw, li mu def nii acte de courage la, parce que suñ la dénkee yenn responsabilité yi te yow nga koy jiite, ñeneen tamit nekk sa wet di ko jiite, dafa di loo xam ne ni suñu demee ba nga yegg ci cappaandaw la, ba nga xam ne mbir mi peut-être dépassé nañ ko, day baax tamit ñu delluwaat xoolaat, càmbar li nga xam ne ni moo ci sooxee. Donc su bindi ab livre boo xam ne ni dafay génne yenn gàkk-gàkk yi wala yenn yi nga xam ne fa doon am te warutoon am ci mbir gu ni mel. Donc da di loo xam ne da ko dénoncer, parce que dafay baax aussi au Sénégal, il faut que de temps en temps suñu amee yenn yorin yoo xam ne ni dafa safaanoo ak li nga xam ne moom la ñuy xaar. Donc day baax yenn saay ñu ñëw bind livre, càmbar ko, wax ko, génnee livre bi, nit ñi mën a comprendre, parce que fond force fond Covid 19 bi daanaka am na ci ay impair. Impair yooyu nag, bu ko bindee ci livre am, dina permettre beneen yoon yu mel nii su amee, ku ci nekk di nga def attention, parce que di nga ne lii de suñ ko defee te jaarut yoon, peut-être que dinañ ñu boole wala peut-être dina am livre bu ciy génn. Su ko defee nag, nit ki dina maanaam góorgóorlu muy améliorer lépp loo xam ne dañ ko dénk ni ki sas.
Ci jamono jooju sax, ab ndaje nemmeeku noonu ko, ndaje wi nga xam ne dafa sukkandiku ci projet d'appui à la gestion des finances publiques, di ab initiative bu direction promotion bonne gouvernance USAID ak cadre multi-acteur suivi budgétaire. Sabab bi nag du leen lu dul ñu gën a promouvoir, ñoŋal participation acteurs yi wala sax acteurs yi nga xam ne bokkuñu ci état ci lu jëm ci wàllu élaboration ak suivi mise en œuvre politique nationale. Boobu lañ ndaje nag, Fatmata Diop, Mohamed Diaw ñoo fa teewoon na.
Gën a ñoŋal ab waxtaan bu dox ci diggante nag acteur yi yëngu ci wàllu bonne gouvernance ku ne ci mbébétu ndaje bi.
Ñu tàggat membre cadre boobu, ñu mën a gën a maîtriser orientation budget bi, gën a mën a définir ensemble également ay indicateurs yuy permettre ñu gën a mën a suivre budget bi.
Ndaje la boo xamante ne nag société civile bi mu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Bi yoon nag dañ ni orientation yi, maanaam jéego yi nga xam ne moom la ñu war a def, fan la ñu jëme. Bu ñu xasee ba déggoo ci loolu, daal dina nag léegi waa loolu naka lañ koy saytoo, mooy indicateur yi.
Mu nekk itam projet boo xamante ne nag ci ndimbalu gouvernement américain bi jaarale ko ci USAID, kii leen fi teewal di rafetlu bu baax a baax doxalin wi.
Te ñun am nañ yaakaar ne bu fekkee ne ndaje yu mel nii yàgg nañ di ko samp, di ci waxtaan, dañuy yaakaar ne dina indi ndëgërlaay ci ni gouvernement bi di doxalee budget.
Lël la boo xamante ne dina tax ba cadre multi acteur de suivi budgétaire bi gën a am bagage yi leen di permettre ñu wéyal seen liggéey ni mu waree.
Jërëjëf. Ñu wax ci lancement ni ki tey ci suba ab campagne de sensibilisation ak supervision citoyenne tukkee ci révision exceptionnelle sur les listes électorales, di ab initiative bu am solo soxal collectif des organisations de la société civile pour les élections, COS. Mu mel ni kon lu toll ci 46 ci ay superviseur, 230 ci ay relais communautaires déployé nañu leen ci 46 départements yi ne ci Sénégal ngi ñu mën a assurer participation bu am solo jëm ci wàllu qualité ak quantité ci scrutin présidentiel 2024 yu ñuy wàcc. Collectif bi nag mi ngi doon amal ak janoog way taskatu xibaar yi niki tey ci suba ngir rek xool ana yenn yoon la ñu war a mën a jaar ngir mën a def liggéey boobee ba mu mën a ñoŋ. Boobu leeg ndaje, Abdoul Aziz Sow Dabakh moo ñu fa teewaloon.
Liste électorale yi, lu ëpp 200 ci ay ndaw waa COSC yónni nañ leen ci biir réew mi ngir ñu bokk ci ñu koy saytu.
Ñuy def contrôle citoyen de la révision. Corriger bu amee ay jafe-jafe ci biir li ñu contrôler.
Waaye kuréel gi di ñaawlu ni homme politique yi gisaguñ leen ci liggéey bi ñeel soññu ndaw ñi ñu bindu ji ci liste électorale yi.
Boo xoolee primo votant yi, seen lim am na solo. Ñu ngi invité acteurs politiques yi ñu impliqué wu ci inscription yi sur les listes électorales.
Lu jëm ci wàllu parrainage bi, kuréel gii di COSC di sàkku ñu soppi anam.
Ñi am ay député par exemple, seeni député mën nañ leen parrainer.
Ñi am ay conseillers municipaux, seeni conseillers municipaux mën nañ leen parrainer. Loolu lu ci li muy jur mooy wàññi yàq xaalis, wàññi temps bi nit ñi di consacré ci parrainage, ba pare wàññi doublon.
Ñi ne ba tey am nañ yaakaar ni waxtaan dina jib ci diggante ñi sekk langue politique bi, donte sax yenn ci ay kàddu yu ñu rafet lawul tàmbali naa jib.
Dialogue du wees.
Les premières réponses des coalitions ne nous découragent pas.
Kuréel gii di COSC ñuy sàkku itam ñu taxaw temm ci yeesalaat membre Sénat yi le.
Mi ngoog Léopold, kon mu mel ni société civile wala benn pàcc bi ñoom jël nañu les devants ngir fas yéene sensibiliser askan wi ci ñu bindu ji ci liste électorale yi. Waaye yemuñu foofu, supervision citoyenne itam jël nañu kon initiative bi ngir mën koy def.
Waaw, initiative bi lu baax la, révision maanaam des listes électorales, exceptionnelle des listes électorales. Defe naa ne loolu lu baax la, dañ ko war a mun a contrôler, parce que tamit la plupart du temps élection yi nga xam ne dañ koo romb amoon na ay problème de révision tout le temps. Mais bii yoon su dee pa dafa am benn maanaam kuréel boo xam ne ni dañoo constitué wu pour gën a mën a ñoŋal mbir yi, defe naa ne dina dalal xel, parce que tamit parti politique yi dañuy xoolante ku ci nekk, te ku ci nekk mën nga cee jiñ sa morom ne que da nga luubal wala da nga def loo xam ne ni lu dëppoowut ak li nga xam ne moom la démocratie bañ di bañ. Donc ci lii le mën nañu wax ni que mbir mu baax la, parce que 200 personnes yoo xam ne suñ leen tasaaree ci biir Sénégal, defe naa ne war nañu mën a def liggéey bu mucc ayib, ba nga xam ne ni daanaka dinañu jàpp ni que révision exceptionnelle des listes électorales bi certainement suñ ci góorgóorloo dina jaar yoon.
Mi ngoog Léopold Tamba, ñu dem ca Tëngéej. Foofee nag gouverneur bu Dakar daal na fay amal ak tukkib nemmeeku ni ki tey ci suba, ndax xam ngeen ne fan yi ñu génn nag coow li bari woon na fa lool. Tukki ci usine Bisa béton bi ak askan wa yeewoo ca tund woowee yëpp, ndax askan wa ci boppam dañoo wax ne boobu la usine lam fa implanté am nag jeexital ci wàllu wér gu yaram ci seeni nawle itam ya fa dëkk, da leen di jural ay jafe-jafe yu mag a mag. Alassane Sall nag ba mu ñëwee dafa dal ñaari pàcc yëpp, muy pàcc usine bi ak ñi nga xam ne ñoo di askan wa yeewoo foofule. Ci noonu itam la ñu jotee xibaar ne centrale à béton ba amul sax faf autorisation ngir mën a installé wu foofee. Waaye nag n'empêche lu jëm ci wàllu ko autorisation bi moom dafay poursuivre, maanaam lam fa nekk dafay wëy, donte am na étude bi nga xam ne def nañ ko ci xool ba xam ndax impact wala jeexital gi mu mën a def ci wàllu wér-gu-yaram boobu léegi usine dëgg la am déet. Décision bi nga xam ne la nag gouverneur jël na ko, waaye neexul benn yoon askan wa yeewoo ci tund woowee yëpp, rawatina askanu quartier Medina ak Diazaka ci Rufisque. Ñu teewlu ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Ni amutoon kayit yu ko noonu may mu daal di sañcu, waaye nag këru liggéeykaay bi dana wéyal ay activité am, ñu koy topp nag di ko saytu bu baax laata nag muy am autorisation d'ouverture et d'exploitation.
Donc prescription yi fi mu nekk dinañ ko topp, li nga xamante ne tëral nañ ko fi tey yëpp dinañ ko topp benn benn. Te fan yi di ñëw aussi gouverneur wax na préfet mu on convoqué beneen réunion boo xam ne population yi dinañ ñëw ak waa Bisa, ñu toogaat liñ fi waxtaanee yëpp ñu xool ko pour xool naka lañ koy saafarawee.
Askan yi ñoom daañu wéy ci dogalu xaarandi 15 fan ya ñuy amal études yi, waaye nag ba nii ñu ngay taxaw ba léegi di sàkk ñu daal di délocaliser boobu léegi l'usine.
Donc lu fi nekk moom mooy les autorités dañuy wax ni dañuy négocier entre les titres, ku nekk am lu bàyyi pour yoon mën a am. Bisa ingratitude bi ñu am mooy d'accord tëj population yi ñoom, après dem di après génn seen usine dem jaar ci titre jàmbur dem. Te tey bu fekkoon ni seen i kayit yi ñu war a am yëpp am nañ ko ba pare, population yi même su fekk xam nga population leen fi jiitu, mais même bu fekkoon ni population yi leen fi fekk, population yi bu ñu demee ba mënatuñu dund installation bu mel nii, dañ leen di fiy jële.
Visite bu gouverneur bu Ndakaaru indi na ak saafara ci ñagas-ñagas yi amoon ci diggante Bisa Béton ak ay dëkkandoolam ca cité Madina ak Jazaka.
Cité Madina ak Jazaka, Léopold, dafa mel ni itam dëkk.